Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, mbokk yi, amaan nañ mbégte lool ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Bi la yoon kon xam-xam la ñuy waxtaanee, fas yéene cee ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi. Yaakaar naa ne bu ñu ko waxee kenn du nekkul koo xam ne ku ñuy présenté la ci li nga xamante ne moom mooy wàllu xam-xam. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak Sénégal, nuyoo ak internet yi, waaye waa diaspora bi. Su ko defee ñu weer suñu waxtaan. Sëñ bi, mbégte lañ am loolu ñëw fekk si la tey, fas yéene amal ak yow jotaay.
Alhamdulilah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyoo soxna Jaara, di jiital ci nuyoo nag ki nga xam ne mooy xalifa général de Mouride, alxalifatul ham li taifatil muridiya, ayyadakallah wa nasara, di Seex Muhammadul Muntaxa Basiru Mbàkke mi nga xam ne moo jiite mbooleem tarixa murid. Di nuyu it képp koo xam ne kilifa diine nga ci Sénégal ak kilifa aada. Di leen nuyu it yéen waa Medina TV, di leen wax dal leen ak jàmm. Di nuyu rek mboolem sénégalais boo xamee ne mi ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di nuyu samay waajur, Yàlla yàggal leen fi te ànd ak wér. Di nuyu sama, di ñaanal sama maam ja Serigne Mbaye Seye, suñ borom yokk ay leeram, taasuñ ci barkeem. Di leen wax bismillah.
Ayca, ginnaaw bi ñu nuyoo sëñ bi, dañ koy door. Xam-xam lañ nar a fas yéene waxtaanee, waaye buñ ne buntu xam-xam wala ñu ne buntu ñaan, seet la ñuy wax. Seet nag lekk loo xamante ne dañ koy def ci suñum réew, waaye ci anam yu wute, aman yu anam yu bari. Nga nekk ci tamit di ci def liggéey bu am solo boo xamante ne yaakaar naa bu fekkee wàllu listixaar wala wàllu bëgg say mbir yu leer, képp koo xamante ne jëflante nga ak moom rek, macha Allah, dina si am résultat yu wóor. Waaye dañ lay bàyyi rek nga ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo rek pour ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan.
Waaw, alhamdulilah soxna Jaara, li nga laaj am na solo, muy wàllu seet. Ndax nit ki sax jàpp naa ne bu fekkee ne dafa am lu koy metti, moo xam boppam la mooy metti wala lu koy metti rek, dina dem hôpital. Te bu demee hôpital, lañ koy njëkk a def mooy consulter ko, xool ko ba xam. Ndax doomu aadama bu nekk boo ñëwee ci yow, la temps nga koy defal dara, war ngaa xam ba xam lan moo koy metti, lan mooy jafe-jafeem, lan mooy problème am. Bu fekkee ne nit ki nga xamee ne ñëw na wax ñu gàllankooram, wala mu ne dafa bëgg ñu xoolal ko ay mbiram rek, su boobaa bu ñu joxee turam ak turu yaayam ak am na yeneen yu ñu soxla, bu ñu ko laajee, su boobaa dinañ ko xoolal. Suñ ko seetalee ba pare nag, dinañ xam li nga xamee ne moo paase woon ci ginnaaw ak li jëm ci kanam, ak lan mooy jafe-jafeem, ak lan moo koy gàllankoor, moo xam lan moo ko arrivé, lan moo koy yàqal. Loolu mooy seet. Bu ko defee ñu wax ko nangam ak nangam ngay def, bu fekkee ne rawaxaanam dafa soxla sarax, wala bu fekkee ne dañ ko war a dugal xalwa, wala bu fekkee ne dafa am ay ñaan yu ñu ko war defal, leneen lu mënti doon, seet bi daf koy génnee ñu leeral ko. Loolu mooy seet. Nit ku mënti doon su ñëwee ci ñun, lañ koy njëkk a def mooy seetal ko ba pare door koy ñaanal. Loolu mooy consulter.
Ayca, am na solo sëñ bi, waaye seet comme niñ ko waxee léegi dafa bëri ay façon. Ñenn ñi da ngay gis dañuy bëgg a xam li nekk ci seen bopp, mais dañ naan duma laal pettaaw, ñii ne ci duma laal li nga xamante ne moom mooy beneen anam bi, amaana peut-être diine nangu ko. Ndax da ngay listixaar wala da ngay seet ci yeneen façon yoo xamante ne dafa wute ak li nga xamante ne moom mooy listixaar?
Waaw, alhamdulilah, laaj nga lu am solo muy wàllu seet ay pettaaw ak yooyu. Man sama lépp alxuraan la, alxuraanu karim ci laay sukkandiku. Ndax suñ borom dafa wax ne maa farat naa fil kitaabi min sayin, alxuraan bàyyiwul dara. Kon ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, ci alxuraan rek lañu war a sukkandiku. Ndax boo xoolee wàllu petaaw dafa jëm ci wàllu seytaane. Te man dama nekk nit koo xamee ne samay waajur jàngal nañ ma alxuraan, dugal nañ ma ma jàng alxuraan ba mokkal, bind ay kaamil, jàng xam-xam, xam lu baax, xam lu bon. Te alxuraan amul lu mu mënut, bàyyiwul dara. Man nag du ma seet ci petaaw, du ma seet ci leneen lu dul alxuraan. Ci sama kurus laay seet ak ci ndox, te lépp ci alxuraan rek laa ko tënk. Soxna Jaar, du ma seet ci leneen lu dul ci alxuraan rek laay seet. Sama lépp daal ci ak jullit, ci alxuraan rek la tënku. Ci alxuraan laa tàmbalee, ci alxuraan laa yem.
Ayca, am na solo sëñ bi, leeral yooyu du mën a ñàkk, waaye rek dinañ wax itam ci li nga xamante ne moom mooy rab. Gis nañ rab nekk loo xamante ne lu sonal doomu aadama yi la, bokk na ci li muy def jàpp nit ba nga xamante ne day paralysé. Rab day téye jigéen mu bëgg a am jëkkër wala mu bëgg a am doom, yooyu yëpp mu të ko. Rab day topp nit ba tàkkale ko ak li nga xamante ne moom mooy sagoom. Waaye damay dégg beneen phénomène, ñu ne rab plutôt dafay yàq alalu doomu aadama ba mu yaakaar ne nit moo dem ci sëriñ di ko liggéey. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga ñëwaatal ñu ci rab ak lan moo mën a rab naka la mën a duggee ci doomu aadama.
Laaj nga lu am solo soxna Jaara, muy wàllu rab. Rab nag li muy yàq, li nga wax ni yëpp moo li muy def moo ëpp loolu. Parce que rab dina jàpp ku góor, di ko foyeloo boppam ba mujj tële, dootul mën dara. Ndax gis nga ñu baree baree bari ñoo xamee ne soxna Jaara, fi mu toll ni may wax ak yow, daanaka Ñi cëpp parfois dañ lay woo sax di jooy que ne sëriñ bi, man kat damay jël saabu di fooyee sama awra ba pare, te su ma paree dama koy rëcc, su ma xëyee defaat ko. Kon loolu xam nga nit ki koy def ànd ak conscience tranquille am, kon am na lu koy def loolu, te loolu rab la. Beneen bi ci topp mooy rab dafay jàpp ku góor ki ba nga xamee ne day bëgg soxna wala mu bëgg takk jigéen, daanaka fu mu dem rek ñu dàq ko, wala mu yor lépp, man am lépp te du mën a am jabar. Loolu rab daf koy def ku góor ki. Léegi rab it dafay def ku góor ki yàq mandiyom ba nga xamee ne du mën a am doom. Léeg-léeg da ngay gis jigéen ñoom dañuy sëy ay at duñ mën a am doom, ñu jàpp ne ci ñoom la, te alors que ci góor ki la. Rab bi dafay jàpp mandiyu ku góor ki, yàq ko ba nga xam ne maanaam su dem bu sëy ku jigéen ki rek, maanaam mandiyu bi na mu war a mel ak na mu war a formé pour que mën a am doom du mën. Parfois ñu jiñ ko jigéen ki alors que ci góor ki la. Waaye rab tamit dafay jàpp ku jigéen ki ba nga xamee ne maanaam ku góor ki borom këram, maanaam ndoxam dina baax, mandiyom dina baax, waaye saa sëyee rek balaay àgg fa mu war a formé rab bu yàq ko ba nga xamee ne du mën a am doom. Léegi-léegi sax day dem ba rëcc rab bi ba nga xamee ne bu duggee rek, maanaam ndaw si maanaam dina jël ëmb, waaye presque ëmb bi mën naa def une semaine, 2 semaines rek mu awerte. Maanaam loolu mooy awerte. Loolu tamit rab daf koy faral def. Rab it dafay nekk ci nga xamee ne ku jigéen ki ba nga xam ne daf koy jàpp, maanaam ku ñëw rek dem, ku ñëw rek dem, ku ñëw rek dem. Am na ñoo xamee ne fi mu toll nii maanaam daanaka am nañ ay 40 ans wala 50 ans te ñu mënuñoo am borom kër. Loolu rab daf koy def, ku ñëw rek dem. Wala léeg-léeg sax ñu jàpp, maanaam ñu jàpp suur ba ne suba la ñuy maye wala ginnaaw suba la ñuy maye, alors que mu mel ne dafa am lu ñëw gàllankoor ko ba loolu.
Waaja du ñëw.
Léeg-léeg yi rab dafay nekk foo xam ne maanaam nit ki dafay jënd terrain bëgg koo tabax, dem ba koy tàmbali te xoolu ko, seetu ko, tàmbali koo tabax rek jekki-jekki faatu, wala jekki-jekki maanaam jekki-jekki génn àdduna. Loolu tamit rab daf koy faral di def. Léeg-léeg tamit nit jënd oto te léemoo ko wala seetu ko, jekki-jekki def ci accident. Loolu tamit rab daf koy faral def. Comme li nga wax léegi tamit, rab dafay tàqalikoo nit ki ak sagoom ba nga xamee nit ki dootul nekkati, maanaam am na ñoom day dem ba da leen di dofloo, maanaam dootuñ tàqal, dootuñ ànd ak seen sago. Am ñoo xamee ne maanaam daf leen di jàpp ba nga xamee ne luñ yor mu yàqu, luñ yaakaar mu tas, ku ñu leb duñ la lebal, fu ñu toll seen xel mi di xel ñaar, wala ñuy négliger seen mbir, wala ñuy faral tayal, wala ñuy faral di jaxasoo, wala seen yaram di faral di tàng, wala seen bopp di faral di mett lu bari, wala luñ yaakaar mu tas, wala luñ am mu dem. Loolu lépp rab daf koy faral di def. Rab dafa nekk loo xamee ne bu nekkee ci nit ki daf koy yàqal, daf koy gàllankoor, te lii ma wax mooy li gën a ndaw ci li nga xamee ne rab daf koy faral def. Maanaam rab daal bu nekkee ci nit, li mu koy def mooy yàqal ko, gàllankoor ko, toroxal ko, deltootu ginnaaw. Am na ñoo xam ne dañoo demoon ba am alal, am alal ju dul jeex, nit ñi wut si leen, lépp wut si leen, ñu dem ba amatuñ dara. Buñ xëyee 100 francs wala 500 francs buñ téye si buñ ko mën a am. Loolu rab moo koy faral def. Wala nit ñoo xamee ne amoon nañ lu nekk wala xamoon nañ leen fu nekk, ñu dem ba siiwatuñ, wala kenn xamatu leen, wala kenn bàyyatu leen xel, wala kenn faaletu leen. Lii lépp rab daf koy faral di def. Te lii ma wax mooy li gën a ndaw ci li nga xam ne rab daf koy faral def ci nit. Waaye rab incha allah képp koo xamee ne ñëw nga ci ñun bañ xoolal la ba xam ne rab moo lay yàqal, ci kàttanu Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, 9 fan dinañ la ko dindil ba mu set wecc, ba nga xamee ne yow di nga tàqali kook rab ak rab bu mënti doon ak lépp lu mu la mënoon a yàqal. Incha allahu rabbi boo ñëwee ci man Cheikh Ahmadou Bamba Seye dinaa la ko dindil ci diiru 9 jours bu soobee suñ borom subhaanahu wa taala.
Ayca sëñ bi, bëgg nañ xam tamit naka la nit ki di xamee ne rab mi ngi ci moom. Xam nga des fois nit ki peut-être rab mën naa nekk ci moom te du ko xam. Tey jii mu nit mën man mi di jigéen, rab mën na ma topp, may sëy di tas, di sëy di tas, di sëy di tas. Ñu bëri naan damay taxawaalu wala bugguma sëy wala duma sëykat, alors que du sama coobare comme ni nga ko waxee. Tey rab bu nekkee ci nit ki, naka la ko nit ki di xamee nekk rab moo ko jàpp?
Waaw, lu am solo nga laaj. Xam nga am na ay signes yoo xamee ne bu nekkee ci nit rek maanaam dañuy xam ne lii rab la. Surtout góor gi nga xam day fooyee boppam. Surtout que jigéen nga xam ne daanaka mën naa toog lu yàgg, ku ñëw rek dem, ku ñëw rek dem, daanaka du ma sëy kooku loolu. Jigéen gi nga xamee ne daanaka mën na sëy lu yàgg, bu sëyee saay su ëmbee rek avorté wala sa du mën a am doom, yooyu yëpp rab daf koy faral def. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay signes la yoo xam da koy faral def. Waaye comme ci man doon bu ñëwee ci man ba ma xool ko rek dinaa xam ba xam lan moo koy gàllankoor, ba xam rab la wala du rab. Ndax seet moom mooy jiitu comme ni ñu wax léegi.
D'accord.
Waaw, képp koo xam ne gis nga jafe-jafe ci yow wala gàllankoor bu mënti doon rek, ak loo ko mën a jàppee, boo ñëwee ci man Cheikh Ahmadou Bamba su ma ko xoolee rek dinaa xam ba xam rab la wala liggéey la wala lan. Su boobaa dinaa la ne lii la ak ñu dimbali la ci fajal la ko ba nga xamee ne incha allah sa aajo dina faj bu soobee Yàlla.
Ñu bëri dañuy ne rab dañ koy judduwaale, ñii ne rab mën na laa dugg, waaye am ñu ne sa rab bi nga xamante ne mooy nekk ak yow da lay protéger, peut-être même bu fekkee am na bu lay yàkkal mu nekk rab bu soxor comme ni ko olof di waxee, waaye rab mënul denc nit. Yow yaay xam li nga xamante ne moom lañ koy neexalee mu mun la may jàmm. Ndax loolu lu wér la?
Loolu moom ñenn ci ay sëriñ rek ñoo koy wax, waaye rab moom mënees na koo tàqali ko ak nit. Parce que nekkul loo xamee ne Lu nit ki daf koy judduwaale. Nit ki li muy judduwaale mooy rawxaan. Rawxaan ak rab bokkut. Rawxaan Yàlla moo ko booleeg nit ki pour mu koy protéger. Rawxaan nag day dem ba faible, parce que rawaan dafay am nit yoo xam ne seen rawaan soxlawul lu bon, soxlawul ñuy njaalo, soxlawul ñuy def lu bon. Maanaam ñoom seen rawaan day soxla ñuy jubal. Te it seen rawaan léeg-léeg dafay soxla ay sarax yoo xam ne faaw ñu koy def, wala ñu soxla loo xam ne maanaam rawaan bu ko soxlaa te nit ki def ko rek, subaa rawaanam day dem ba faible. Parce que benn rawaan bu fekkee ne maanaam nit ki toppatoo na ko, rawxaan boobu mu def ko la mu ko war a defal, Jaara ko fa mu war a jaarale, su boobaa benn rawxaan boobu moo ëpp jinni jinne doole. Rab nag jinne la rek, luy dugg ci nit ki la di ko yàqal. Waaye nit ki dafay fo li tax rab bi di dugg ci moom ba ko yàqal mooy dafa foyee rawaanam. Parce que rawxaan mooy loo xamee ne maanaam nit ki bu ko toppatoo def ko mu war a def rek, amul leen loo xamee ne mën na koo bëtt ñëw ak si ci moom. Rawaan moom la nit di judduwaale, moom la Yàlla di boole ak nit, mais rab luy dugg ci nit la di ko yàqal. Mooy jinne seytaane rek moom lañ mën a wax rab. Dañ koy dindi définitivement, parce que luy dugg ci nit la di ko yàqal rek bokkul ci moom, àndul ak moom. Ndax nit lu bokk ci moom rek mënees na koo tàqale ak moom. Rawxaan nag kenn mënu koo tàqale ko ak nit, waaye rab mënees na koo tàqale ak nit. Lii mooy rab.
Ayca, am na solo sëñ bi leeral yi. Ba tey itam dinañ wax ci li nga xamante ne moom mooy wàllu papier. Yaakaar naa ne dañ ciy waxaat ni, mais sa diggante ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi nga xamante ne Yàlla def na ñu bëgg a tukki wala ñu bëgg a am këyit ci wàllu wu mu mën a doon, yaakaar naa ne miin nañ la ci, tey itam yaa ngi ciy def résultat yu ama am solo. Sëñ bi, ñu bàyyiwaat la ci ki nga xamante ne bëgg naa tukki. Des fois day metti, nit ñi dañuy bëgg a tukki, bëgg am ay papier, affaire yi xaw a dëgër, te dañuy jaar fi ñu war a jaar yépp ci wàllu ñaan, ci wàllu sarax. Ki nga xamante ne bëgg na am papier, soit mu nekk fii Sénégal bëgg a génn réew mi, waaye itam mu nekk bitim réew bëgg faa am yenn daraja yi si yenn màkkaan yi wala yenn kayit yi nga xamante ne dina tax mu mën a libre wala mu am jàmm ca dëkk boobu.
Waaw, kayit moom mooy kayit rek. Ak nit ku mu mënti doon, ak kayit booy mënti lijjanti, ak bu mu mënti doon, moo xam kayit bu gën a kawe ak lu mu mënti doon rek, xeetu kayit bu mënti doon, Yàlla dimbal na ma, alhamdulilah. Jaar nañ ceeg nit ñu bari daanaka ci wàllu Sénégal, muy ci Europe, muy ci Amérique, muy fépp ci àdduna bi. Ay nit yoo xam ne ginnaaw Yàlla ci sama loxo lañ jaar ba seen aajo faju. Kon dañ ciy sant Yàlla, ndax bari na ñoo xamee ne biñ ma woowee nee nañ woon bàyyi woon nañ sax ñaanlu, bàyyi woon nañ di dem ci ay sëriñ, ndax nit ku la woo rek naan la sëñ bi man sonn naa, jaar naa fu nekk, def naa sama alal nekk, def naa sarax bu nekk, te mosu mënuma am dara. Am na ñoo xam ne ndeysaan dañ leen di tuurloo ay deret, wala ñu leen di jox ay xaatim yu damm, wala ñu def loolu loo xamee ne maanaam loolu daf leen di gën a tëj. Te nit ki faaw nga xam biddiwam, biddiw dafa am solo. Nit ki balaa nga koy mën a ñaanal faaw nga xam biddiw, mooy xilmu nujuum li suñ borom ci wax Alxuraan naan wa saqara samsa wal xamara wa nujuuma musaqaratin bi amri alaa lahul xalqu wal amru laahi tabaaraka rabbil alamin. Nit ki war ngaa xam biddiw ban heure lay dugg, ban heure lay génn, ban bis la, alxames wala ajjuma wala samedi wala dimanche, ak ban heure nga ko mën a dàkk ci biddiwam boobu pour ñaanal ko. Parce que nit ki bu fekkee ne xamoo loolu ci moom rek doo ko mën a ñaanal. Ñaan Yàlla mu am nag am na, waaye ñaan Yàlla pour mu nangu, maanaam faaw nit ki do nekk ci sart yi nga xam ne moom la ko suñu borom digal, mooy du lekk riba, du njaalo, du def lu bon, du jëw, du wax lu yoonam nekkut. Maanaam faaw mu jaar ci sart yi pour mën a ñaan Yàlla mu nangu. Mooy wa isaa saalaka xibaadi anni fa inni xaribun ujibun dahwata daahi isaa daani. Mooy Yàlla nee na yéen sama jaam ñi ma jege, saay soo leen ma ñaanee rek ma nangu leen. Man nag Yàlla dimbali na ma ci wàllu xilmu nujuum, mooy ci wàllu xilmu azrar, su ma ci jaaree lépp lu ma ci bëgg a def def ko. Ci wàllu kurus tamit su ma ci téyee lépp lu ma ci bëgg a def def ko, te Yàlla may na ma ci ijaaba, sant Yàlla. Wàllu këyit nag, képp koo xamee ne yaa ngi lijjanti këyit, moo xam ki nekk ci biirum réew, ci biir réew mi wala ci bitim réew, incha Allah boo jokkoo ak man Cheikh Ahmadou Bamba Seye ba ma xoolal la ba xam sarawaan soxla na sarax nangam, wala yow ban jafe-jafe am, wala ban gàllankoor nga am ba mu xaw a gàllankoor say mbir wala mu dëgëral say mbir ci wàllu këyit, bu ma ko xoolee ba génnee loolu sarax ba ma la war a génneel, wala defal la ñaan yi ma war a defal, wala defal la xalwat ma la war a defal, incha Allah bu fekkoon ne déposé nga, buñ la woowee incha Allah boo demee dinañ la jox say këyit ci kàttanu Yàlla.
Yaakaar naa ne kon mbir yi leer na sëñ bi. Waaye sànq si suñu biir waxtaan bi ñuy wax waxu rab, maa ngi la dégg nga ne rab day dem ba def li nga xamante ne moom mooy góor néew kàttan. Mu mel ne feebar la boo xam ne itam sonal na sénégalais yi, ñu ko fiy traité bëri nañ façon bu nekk ak fi réew mi toll. Macha Allah, nga ciy def lu doy waar loo xamante ne ñi nga xamante ne yaakaar naa jaar nañ ci say loxo ci jàngoro jooju, am nañ ci saafara yu wér a wér. Sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Seye, ñu bàyyi la nga ñëwaatal ñu si li nga xamante ne moom mooy tële ci wàllu góor ak li ko mën a indi.
Xam nga néew kàttan ak tale bokkut. Tële mooy koo xam ne mënatul dara, maanaam awraam dootul jóg. Néew kàttan nag mooy koo xam ne dafa am faible sexuel, maanaam koo xam ne du mën a sëy sax une minute. Loolu nag ñi cëpp li koy waral mooy ñi nga xam ne dañuy foyee seen awra, parce que ku xam ku nekk xam na ne loxo dafa am tooke. Soo fekkee da ngay foyee sa awra lu bari rek, su yàggee sidit yi day wàcc, parce que ci wàllu awra ay sidit moo ko composé. Léegi nag su fekkee ne nit ki dafay foyee awraam, bu yàggee siditam day wàcc, dafay dem ba day néew kàttan. Bu koy gën di def, bu yàggee day dem ba tële, ba awraam dootul mën a jóg.
Bari nañ ndaw ñoo xamee ne fi mu toll nii am na ay paa yoo xam ne ñoo leen ëpp kàttan fi mu toll, ndaw yoo xam ne daanaka amaguñ 30 ans te fi mu toll nii mënuñoo sax sëy sax une minute bu mat. Kon ñooñu da nga xam ne dañuy foyee seen bopp. Wala it am na ci ñoo xam ne xëy na mën nañ am yeneen feebar yoo xam ne lu mel ne hémorroïde wala yeneen yoo xam ne mën na leen gàllankoor ba indi néew kàttan ci ñoom. Waaye bu fekkee nit ki nga xam ne rab moo koy def, am naa ci garab yoo xam ne su ma la ko joxee 9 jours mooy traitement bi. Soo ko naanee, jamono ji nga koy naan ci sens da ngay yëg sa bopp bu baax baax ba nga xam ne boo doon sëy 5 minutes di nga sëy 20 minutes wala mu ëpp ko. Te boo sëyee pare ci sensé, boo toogaati 5 minutes mën ngaa sëyaat. Te boo xasee ba naan traitement bi, jaratul ngay jël garab ci. Su boobaa fii ak 90 ans, fii ak 100 ans, da ngay am kattan boo xam ne maanaam jamono ja ngay naan garab mi mel noonu lay mel ci yow. Waaye nag bu fekkee nag gis naa ne rab moo la ko doon defloo ci wàllu masturber sa bopp, su boobaa boo ñëwee dinañ la tàqalikoog loolu, parce que bu ñu la joxee garab gi tamit nga koy naan te rab ba nekk ci yow dañut, su boobaa daf la koy defloo te alors que day dem nekkaat fa mu nekkoon. Moo tax boo ñëwee bu ñu xoolee ba xam ne rab moo la ko, dañ lay tàqalikoog rab bi ba pare jox la garab bi nga xam ne la la ko doon yàqal moom dootul amati. Lii mooy mbir mi.
Ayca, suñ la déggee, maanaam traitement bi bu ko nit ki xasee jël ci dundam benn yoon, da koy topp à vie.
Waa kay, mi ngi noonu. Bu ko xasee nit ki xasee ba jël 9 jours rek dafa koy topp à vie.
Bokkul ak traitement boo xam ne dañ naan la bu jeexee da ngay ñëwaat.
Non, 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 moom traitement bi moom nit ki bu ko xasee ba jël ci traitement bi rek jeex na. Waaw, su boobaa moom ci dundam moom dootul ñàkk kàttan incha allah rabbi ci kàttan Yàlla.
Ayca sëñ bi, tële ni muy dalee góor ndax noonu lay dalee jigéen?
Waaw, dafa mel ne ni muy dalee góor noonu lay dalee jigéen, ndax bari na jigéen ñoo xam ne dañuy sëy te duñu yëg kàttan, te duñu yëg bànneex. Parce que alors que bu ñuy sëy sens contraire bi lañu yëg, mais bànneex la ñu waroon yëg, mais bu ñuy sëy day metti ñoom, duñu yëg dara. Te jigéen ñi ni muy amee góor ñi ni ñuy fayoo seen bopp, jigéen ñi noonu lay amee ñuy fayoo seen bopp ba daanu, parce que bu ñu sëyee góor duñu yëg seen bopp. Loolu tamit dafa mel na tële la, parce que fi nga war a yëgee bànneex di sëyee góor te yëgoo ko, après ngay fayoo sa bopp, loolu tamit tële la. Loolu tamit rab daf koy def ku jigéen ki. Léegi bu fekkee ne ku jigéen ki tamit dañ koy faj, am na traitement bu ñu koy jox boo xamee ne bu ñu ko joxee, bu fekkee ne wàllu rab moo koy defloo, am na lu ñu koy jox mu koy naan, am na lu ñu koy jox loo xam ne da koy raxasee awraam ak loo xam ne da koy sangoo pour maanaam dindi li nga xam ne moo nekk. Bu ñu xasee ba jox ko ko ba mu def traitement bi mu war a def, su ko defee su boobaa la nga xamee ne moo nekkoon ci moom ba daawut yëg bànneex, su boobaa loolu dafay dañ ba nga xam ne buy sëy dafa yëg bànneex. Bu fekkee ne ku góor ki dafa tëlee, moom tamit am nañ ci loo xamee ne dañ koy def jox ko ko, muy wàllu sangat ak wàllu fas boo xam ne moom lañ koy jox. Su boobaa maanaam tële bi nga xamee ne daf koo dab, su boobaa dafay deñ. Waaye tële bi nga xam ne nit ki daf ko judduwaale, ñun mënuñ koo faj. Waaye tële bi nga xam ne nit ki daf koo dab, su boobaa incha allah rabbi bu ñëwee ci man Cheikh Ahmadou Bamba Seye, 9 fan ma dindi ko ci moom.
Ki nga xam ne da koo judduwaale jarul muy ñëw.
Non, non, non.
Mais ki nga xamante ne da koo dab ak bu mu ci munti doon, bu ñëwee 9 jours traitement bi mu tàqalikoo ak tële.
ci kàttanu
Waaye sëñ bi, man nit ñi dañ naan impuissance sexuelle, impuissance sexuelle, waaye sëñ bi, bi gën a diis nga jël tële nga wax, ki nga xamante ne dafa tële, maanaam bu ñëwee nga faj ko.
Loolu moo gën a yomb.
Ah.
Loolu du lu jafe, parce que ki nga xamee ne dafa tële awraam moom te jóg, loolu lu yomb la loo xamee nekkul lu jafe. Loolu moom daanaka alhamdulilah daal, sant Yàlla. Moom daal koo xamee ne tële daf laa dab rek, boo ñëwee ci man, bu soobee suñu borom subhanahu wa taala, loolu dina tàqali koog yow.
Ki ñu takk xala nag?
Loolu moom ci sensé laa koy dindi boo ñëwee.
Mu ne?
Moo xam liñ dugal ci frigo bi, moo xam leneen ak ni ñu ko mën defee. Boo ñëwee ci man Cheikh Ahmadou Bamba Seye, booy ñibbi doo Nga tàqali.
Nga tàqalikoog moom. Ayca, mi ngi noonu. Te feebar boobu yaakaar naa ne li nga xam te ne mooy impuissance sexuelle ak tële nekk na feebar boo xam ne jamono ji li gën a sonal sénégalais yi ci la bokk, rawatina ni nga ko waxee léegi, ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a nekk jeune, gën a féete ndaw, sonal na leen loolu. Waaye képp koo xamante ne kon yaa ngi dund situation boobu, yaakaar naa ne ci yow la des. Boo ñëwee fii en 9 jours ngay doxal nu mu la neexee, autoroute à péage yaa koy raw. Ayca, mi ngi noonu sëñ bi, dinañ wax itam ci li nga xamante ne moom mooy noob. Noob itam bëri na façon, bëri na anam yi nga xamante ne noonu lañ koy defee, macha allah. Ñu bàyyi la rek nga ñëwoon ñu ci noob, noob sa jëkkër wala noob sa jabar. Waaye sëñ bi, bëgg nañoo xam ci yan condition la nit di noobee nit.
Waaw, noob moom dafa bëri façon. Noob mooy nga def nit ki loo xam ne dafay tàq, parce que yow mi nga xamee ne da nga gis ku góor ki nga xam dafa gis jigéen, leer na ko naññ ne bu demee ci ku jigéen gi wax ko ci conscience tranquille am, wax ko noonu te def ci dara, du am la mu bëgg. Loolu noob la. Mooy nga def ko loo xam ne boo demee jàkkaarloo moom, loo ko wax waaw la, loolu noob la. Nit ki nga xamee ne tamit dafay liggéey ci place, mu gis ne borom place bi ko daf ko xaw a ignore, mu bëgg mu kii ak moom, maanaam lu mu ko wax mu def ko wala mu gën ko bëgg, loolu tamit noob la pour mu tàqale ko ak sa bopp ba nga xamee ne maanaam lu fu mu ko jëmloo ak lu mu ko def loo daf koy def. Noob mooy loo xamee ne su ma la ko mënee tënkal, mooy nga def loo xamee ne maanaam gis nga ne su fekkee ne defoo ko rek, maanaam su boobaa la nga am doo ko bëgg, mais loolu ngay mën a def pour que li nga am, li nga bëgg nga mën ko am. Loolu mooy noob.
Ayca, loolu mooy nopp ci yéen tey jii nii. Ndax man su ma toogee sama kër jékki-jékki rek wool ne la sëñ bi dama bëgg nga defal ma nopp sama diggante ak ki nga xamante ne moom laa nekkal, ndax da ngay faral di gëstu diggante yi?
Ndax des fois yu mel nii day tax man tey bu ma nekkee nit koo xamante ne peut-être damaa dëng wala damaa bëgg a yàq, mën naa gis benn nit boo xam ne dafa nekk ak jabaram ak soxnaam, ma jël ñëw nopp ko, yàq famille am, tasaare njabootam.
Waaw, li nga laaj lu am solo la. Xam nga man Yàlla dimbali na ma, du ma def lu bon. Te it alali àdduna jërlu ma may def. Képp koo xamee ne yor nga sa alal ngir bëgg a yàq nit wala gàllankoor nit, téye ko, bul ñëw ci man Cheikh Ahmadou Bamba Seye. Loolu moom dama koy wax toujours. Képp koo xam ne bëgg nga nopp wala lu mën doon, soo ñëwee dinaa ko xool. Soo ma joxee li nga bëgg a def ak yëpp, man dinaa ko xool xam. Mën naa la bañ a laaj nag lan ngay nopp wala nangam, mais dinaa la laaj tur bi nga bëgg a nopp wala nangam, ma xool ko. Soo ma paree dinaa la li nga bëgg mënuma ko, parce que dinaa xam la nga ci jublu. Mais bu fekkee ne gis naa ne lii da nga bëgg a boole nit wala da nga bëgg a jubal ay nit wala da nga bëgg kii, da nga ko bëgg a takk, bëggoo caaxaan ak moom wala lu mënti doon loo xamee ne méngoo na ak sama liggéey rek, dinaa ko def ba nga xamee ne su ma ko defee du gaañ nit ki nga bëgg a def. Man ci lépp, ci sama mbir lépp ci ak njub la tënk, ci jaamu Yàlla la tënk. Waaye du ma def lépp loo xam lenn loo xamee ne ab safaan la, dafay gàllankoor. Ndax kenn ku nekk da nga war a def sa bopp comme keneen. Parce que nit ku nekk maanaam da nga war a xoole sa bopp comme ñeneen nit. Boo ko xoolee rek doo def nit lu bon. Ndax ñun ñëpp ay jullit lañ, innamal mu'minuuna ixwa.
Ayca, am na solo. Yu mel nii boo gisee ñu koy leeral, samba boy yi ñoom ñoo tax ñi nga xamante ne peut-être dañuy toog rek di xaar yenn opportunité yi, dégg lu mel nii rek profité ci def naka sudul noonu, moo tax rek ñuy faral di leeral. Waaye comme ni mu ko waxee, da koy listixaar ba mu leer, mu ciy soog a jëm. Sëñ bi tam dinañ wax ci li nga xamante ne moom mooy bayre. Yaakaar naa ne Sénégal ñëpp a soxla bayre. Métier mu nit nekk di ci yëngatu rek, soxla nga ñu dégg la ci, soxla nga ci am ci tur, soxla nga ci di ci doxale bu baax a baax a baax. Macha Allah, ñu bàyyi la nga ñëwoon ñu ci bayre ak ñi nga xamante ne yittewoo nañ ko.
Waaw, alhamdulilah, bayre lu am solo la, parce que bu fekkee ne ki nga xamee ne dafa nekk ci place di jaay, mu gis ne mu ngi ci marché te gis na ay moroom yoo xam ne chaque jour bu nit ñi ñëwee dañ fay fees dell, te place am bu xëyee mën naa xëy ba ngoon du jaay sax 1000 francs wala 5000, te ka dend ak moom mën na xëy di jaay ay millions, kooku war na am bayre. Parce que bu fekkee ne amul bayre, la muy jaay daanaka du am important, lam ci soxla du ko am, liggéeyam du avancé. Kooku faaw mu am bayre. Ki nga xam ne dafay politique, faaw mu am bayre pour nit ñi bëgg ko, nit ñi jublu ko. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñoo xam ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne seen liggéey dafa laaj nit ñi di ñëw ci ñoom, loolu tamit wàllu bayre la. Bayre it am nañ ci loo xam ne dañ koy liggéey ci boppu golo ku koy takk ci place. Am nañ ci lamit loo xam ne nit ki daf koy sangoo. Am nañ ci ay xeet yu baree baree bari yoo xam ne suñ ko defelee nit ki, incha allahu rabbi, diiru 9 fan mu tàmbalee am bayre, te bayraam boobu day gën a jëm kaw. Moo xam waykat bi, moo xam ki nekk ci place, moo xam politicien ak keneen ak keneen koo xam ne mbiram dafa Incha allah bu ñëwee ci man Cheikh Ahmadou Bamba Seye moom dina am bayre, te bayraam dootul fay ba keroog muy sangoo.
Mbaru làmb bi. Ba ci ñi nga xamante ne dañuy xëccoo dara.
Ak ku manti doon rek Ak ku manti doon rek, dama la koo tënkal, ak ku manti doon rek, parce que temps bi may ñu ko.
bëgg a jiitu.
Ak ku manti doon rek, ak lépp loo xamee ne maanaam soxla nga ko rek, te ci wàllu nit lay jaar, mu war a jaar ci mbooloo wala mu war a jaar ci nit rek, pour yow loolu nga jot ci rek, incha allah boo ñëwee ci man Cheikh Ahmadou Bamba Seye di nga am.
Ayca, leer na. Balaa ñuy jeexal rek, sëñ bi, ñu wax ci li nga xamante ne mooy actualité. Bokk na ci li nga xamante ne mooy affaire ñaari tout tànk yi nga xamante ne ñu ngi koy dégg, mu xewee fa nga xamante ne moom mooy Kër Mbay Fall. Gis nañ leen ci anam yi nga xamante ne seen ay waajur découvrir nañ leen, gisee nañ leen ko plutôt, muy anam bu doy waar boo xamante ne yaakaar naa ne buñ toogee fii du ñàkk nga am kàddu yoo xamante ne rek yëkkati nga ko ci.
Waa, alhamdulilah, dafa mel ne ni ma ko déggee, ni ma ko gisee mooy dafa am ñaari xale yoo xam ne dafa mel dafa am ci benn oto bu ñu leen fekk ci biir oto ba pare, oto bi dafa mel dañ koo baase woon xaw ma, ba pare tëj oto bi.
Tëj oto bi, waaw.
Waaw, xam nga loolu xale yi dugaluñ fa seen bopp. Loolu li ma ciy wax man Cheikh Ahmadou Bamba Seye man la engagé, maa ko wax. Xale yi dugaluñ fa seen bopp parce que oto boo xam ne dañ faa fekk ay xale, tëj oto bi, baase oto bi, ñu fekk fa xale yi, dugaluñ fa seen bopp. Kon ñooñu dañ leen fa dugal. Du ma ne nag ka moom oto ba moo leen fa dugal wala kan ak keneen moo leen fa dugal, parce que su ma waxee bàkkaar, waaye xale yi dañ leen fa dugal. Te loolu xeetu sacrifice bu bon la, wala tamit nit koo xam ne xëy na dafa am ak problème ak seeni waajur wala leneen moo tax ñu def ko. Ndax am na xeetu sacrifice yoo xam ne maanaam mën nga bañ a jël nit ki tër ko rey ko, wala mën nga koo jël bañ a jël cëram ci dara, waaye am na xeetu sacrifice mooy nga fexe ba faagaagal nit ki loo xamee ne maanaam bakkanam day souffrir ba faatu. Te comme Yàlla ma Yàlla jéggal ci wax ji, xeetu élection yi jëm ak leneen ak leneen. Moo tax nit ñi nañ téye seen doom yi. Nañal wutal kaaraange seen doom yi, téye seen doom yi, parce que jamono ji dafa doy waar, jamono ji dafa yéeme. Te nit ñi am na ñoo xam ne alal jaroon lu ne, daraja jaral na lu ne, maanaam kii yu àdduna jaral na ne, te àdduna amul solo. Ndax Serigne Touba waxoon na ci xasida gu ñuy wax kunkaati man laa tasari dunya bi uxra yaa fata man baaxa nuuran bi du jaa fa sa yandam. Képp koo xamee ne jaay nga sa àdduna ci alaaxira, di nga ko récc. Yàlla wax ci Alxuraan ne wa man xattala muminan mutahammidan Fa jasaauhu jahannamu xaalidan fiha wa xaddiba llaahu alayhi wa lahanu wa adlu azaban asim. Képp koo xam ne rey nga nit te tey ko, su ëllëgee yowmal xiyaam sawara mooy sa kër, te dina ànd ak mbugam Yàlla ma gën a mag ak rëbbum Yàlla. Kon képp koo xamee ne yaa ngi def yi, na nga bàyyi xel baax a baax, na nga xamee ne ëllëg sawara mooy sa kër. Moo xam ki ñu koy def loo wala ki koy def, ëllëg sawara mooy sa kër, te fa ngay dëkk, te mbugalum Yàlla ak rëbbum Yàlla may sa kaw. Xale yi nag dañ leen ko def, dañ leen dugal ci oto ba. Waxuma ne nag diw moo leen fa wala dugal, waaye dañ leen faa dugal. Te it xawma sacrifice lañ def wala dañoo am ak seen i njaboot, seen i waajur ay problème wala dara. Loolu mënuma cee xam parce que amuma ci dara lu ma leer, waaye xale yi moom dañ leen faa dugal. Li ma moom du ma ne nag kenn moo leen fa dugal, waaye li leer ba leer mooy xale yi dañ leen faa dugal moom base fa automatique.
Ayca, mu mel ne duñ dàq benn yoon sacrifice bi nga xamante ne wax nga ko. Gis nañ réewum Sénégal lañ nekk, bu élection jubsee tension yi day bari, dinañ gis façon xeetu yu mel nii dañ koy gis à gogo. Mu mel ne rek sëñ bi, ci xale yooyu am na sax xibaar yu ñu jot yuy fësal ni sax seen kenn ki nga xamante ne kon ñàkk na ci bakkanam, bëtam yi dafa am anam buñ ko fekkee. Kon ñuy soññaat waajur yi bu baax a baax rek ñu gën a bàyyi xel ci li nga xamante ne moom mooy njaboot gi. Waaye sëñ bi, nañ wax itam ci élection. Yaakaar naa ne wax nga ko léegi, fa lañ jëm si yàggatul. Yaakaar naa ne yàgg nga wax ci mbiru Ousmane Sonko. Gis nga fi affaire yi toll, parrainage bi mu mujj jàll ci njiitu rek ki nga xamante ne moom mooy Diomaye. Sëñ bi, lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ne rek moom lañ séentu ci li nga xamante ne moom mooy élection yi?
Waaw, alhamdulilah, laaj nga lu am solo muy wàllu élection présidentielle 25 février 2024. Jamono ji may wax ne Ousmane Sonko du nekk candidat 2024 yàgg na, parce que léegi mu mat 3 at, 3 ans. Te it boobu Ousmane Sonko mi ngi ci dëgg dëgg ndindam. Am ay nit ñu bari ñoo xamee ne woo nañ ma, jël ay millions bëgg ma koo jox pour ma ñaanal Ousmane Sonko mu nekk président, ma récité ko parce que xam naa ne Ousmane Sonko mu nekk président, parce que Yàlla dogalut mu war a nekk président 2024. Te man Yàlla daf ma dimbali, lépp loo xamee ne nit am na ko wala bëgg na koo jël jox ma ko, ma xam ne lii mënta nekk, du ma ko laal, parce que man ci ak njub rek lay dox, parce que alal àdduna jarlu ma dara. Beneen bi topp it mooy Ousmane Sonko jullit la, nit ku baax la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu génn ci xat-xat yi, te it mu gën a defarwaat bu baax a baax a baax, ndax Yàlla mooy xool nit ki la mu gën a bëgg mu xañ ko ko. Ndax lépp lu am rek ak dogal bu mënte am rek, Yàlla moo ko dogal. Xëy na da koo jaar ci nit ki, waaye Yàlla pare woon na ci bu yàgg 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 yàgg. Moom nag mënut a bokk ci élection yi. Bassirou Diomaye Faye tamit mënut a bokk ci élection présidentielle 2024. Xëy na parrainage jàll na, waaye Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko moom gisuma ñu dem élection présidentielle 2024.
Sëñ bi nag, fi mu ne nii nag patriote yi, boo waxee loolu duñ toog duñ nelaw, ndax ñi ngi jubilé. Gis nañ ki nga xamante ne biñ nee Diomaye bokk na, am nañ yaakaar ne kon ñoom 2024 war nañoo mën a am dara.
Waxuma ko ngir analyse wala dara, waaye damaa wax lu leer naa ñi mooy man Cheikh Ahmadou Bamba Seye maa ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, élection présidentielle 2024 duñ ci bokk.
Duñ bokk kon?
Déedéet.
Sonko du bokk.
Sonko du bokk, Bassirou Diomaye Faye du bokk.
Ah.
Lii moom man Cheikh Ahmadou Bamba Seye Waaw, lii moom waxuma ko ngir dara wala ngir bëgg lu naqar nit wala nanga, waaye dama ko wax ci lu leer loo xamee ne man suñ borom moom xamal ma wax ko.
Révélation. Lépp
Comme ni ma waxee ne Ousmane Sonko du bokk 2024, noonu laa waxee ne Bassirou Diomaye Faye du bokk 2024.
En tout cas lépp loo ñu mun a mus a wax ci Ousmane Sonko rek gis nañ ko.
Waaw, mi ngi noonu loolu, te loolu mooy am incha Allah.
Mi ngi noonu kon, mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo. Waaye itam Karim Wade gis nañ ko moom itam. Sëñ bi, lan lañ mën a xaar ci ki nga xamante ne moom mooy Karim Wade tamit? Parce que yaakaar naa ne sénégalais yi am nañ ci moom yaakaar.
Alhamdulilah, kooku dinaa taxaw ci moom tuuti, ndaxte ku Yàlla may la muy Abdou Karim Wade. Ndaxte xëy na ñu baree baree bari dañuy wax naan Abdou Karim Wade, waxuma ko sax ngir politique wala dara, waaye damay wax sama xaqu laay tax la, parce que man politique moom politique ñoruma. Man li ma nekk mooy jaamu Yàlla ak képp koo xam ne ñëw nga ci man moo faj sa aajo. Abdou Karim Wade nag dafa nekkoon ci réew mi, baayam nekkoon ci réew mi muy Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade ku nekk xam na ko ak lim liggéey ci réew mi ak lim def ci réew mi. Képp koo xam ne toog nga soruq rek di nga ko sant, ak ba bi mu fi jógee nit ñi naan ko doy góor gi dolli ñu doyaluñ doyaluñ. Kon tey bu fekkee ne doomam dafa posé candidat élection présidentielle 25 février 2024, ku ñu war a jàppale la, ku ñu war a taxaw, ndax Abdou Karim Wade kat xam naa ay jikko yoo xam ne yu nekk ci moom la, muy nit ku baax la, nit ku yéwén la, nit ku bëgg Sénégal la, nit ku gëm la, bëgg murid yi lool ak mboolem tarixa yoo xam ne ñoo ngi fi. Te it nekk na nit ko xam dañ koo exilé woon, parce que bari na Sénégalais yoo xam ne saa soo leen waxee rek ñu ne moom ma nga fële rek, du wax du def dara, alors que lañ ko def loo moom du caagi ne coobareem la, parce que état ko xam, képp ko xam état xam ne état lu am doole la. Te it bu fekkee nit ki dañ la exilé te moom ku bëgg réew mi la, xëy na bu fekkoon ne dafa toog wax wala mu bind wala dara, te loolu bokkoon na ci signé contrat yi nga ko signé que ne waroo def li wala def li, su ko defee alors que mën na bañ a ñëwaat pour liggéey réew mi. Te it dafa yéene liggéey réewum Sénégal, te parce que bu sañoon liggéey réewum Sénégal ba nga xamee ne maanaam àdduna bi benn réew du dàq Sénégal. Wallahi li may wax Yàlla laa koy seedal, te politique ma def ma dara, waaye loolu moo nekk ci xelam. Xam nga koo xamee ne maanaam Bañ lay exilé sax da ngaa bañoon, mais ku mel ne Serigne Sidi Mokhtar Mbacke nga xam ne moo fi nekkoon jamono yo xalif général de Mouride jox la ndigal nga def ko, parce que ku dégg ndigal la, fa baayam nekkoon rek foofu la nekk. Te it ci kàttanu suñ borom subhaanahu wa taala dina ñëwaat ci réew mi, parce que exil boobu jeex na. Waaw, man Cheikh Ahmadou Bamba Seye maay seul sëriñ bu njëkk a taxaw ka ni Abdou Karim Wade bi ma ko dalee wax ba léegi mat na 4 ans 5 ans, mooy nekk président de la République du Sénégal 2024.
Révélation.
Te loolu lu ma suñ borom xamal la loo xamee ne du ma ci den di ko wax. Te it Abdou Karim Wade mooy koo xam ne bu ñëwee ci réew mi, sénégalais yi dinañ xam ne kii moo war a liggéey réew mi, tey duñ doyal ci moom, tey dinañ xam ne kii moo gën ci réew mi.
Sëñ bi, da ngaa bëgg a wax ne élection 2024 surprise day am.
Élection 2024 yi may wax mu 25 février incha allah rabi, Abdou Karim Wade mooy nekk président de la République du Sénégal. Loolu moom suñ borom xamal
Karim Wade bu Ablaye Wade mooy jël réew mi ci campagne électorale yi ñu jëm.
mooy nekk président de la République du Sénégal. Loolu man Cheikh Ahmadou Bamba Seye maa ko wax. Tey incha allah da ngeen toogaat fii, bu toogee da ngeen ñëw laajaat ma ko, ma leeralaat ko bu soobee Yàlla. Tey du ma denc ci ko wax, te loolu suñ borom lu ma xamal la lu leer loo xam ne Amul ci lenn lu may nekk di nattable, parce que li may wax tënkuma ko ci waxi neen, waaye ci baatin laa ko teg, man Cheikh Ahmadou Bamba Seye.
Yuuxu dina jib fuñ ko foogeewul de. Baatin du bëti neen.
Te it bu toogee réew mi dina am jàmm, réew mi dina naataange, réew mi dina am xéewal, te it réew mi dina ko yóbbu foo xamee ne incha allahu rabi dinañ xam ne kii moom xëy na li ñuy rëcc mooy yeex gi mu yeex a toog ci réew mi incha allah.
Sëñ bi, njàqare sénégalais yi mooy gisuñu Karim Wade.
Loolu man Cheikh Ahmadou Bamba maa ko
Karim Wade communiqué wul ak sénégalais yi. Ba pare Karim Wade gëj gi mu gëj ci réew mi, yaakaar naa ne dundu gu wala réalité yi am ci réew mi ndax xam na ko ba mën a yor réew mi.
Jàpp naa ne yow miy toog sax Karim moo la gën a xam li xew ci réew mi yëpp. Waaye comme li ma la waxoon léegi, nit ki bu fekkee ne dañu laa signal ay kayit nga dem, te am na ci yoo xam ne xëy na waroo ci wax wala dara, wala boo ci waxoon xëy na contrat yañ signé wala kayit yañ signé, peut-être mën nga bañ a ñëwaat pour liggéey réew mi. Te liggéey réew mi moo ko ñor, moo tax lépp loo xam ne signé woon na ko ak état daf koy def, parce que bëgg naa ñëwaat ci réew mi, toog ci réew mi, dundandoo ak waa réew mi, liggéeyal waa réew mi, ba nga xamee ne ak fa mu bëgg a yóbbu Sénégal. Ku nekk xam na ne Karim Yàlla may na ko xam-xam, Yàlla may na ko maanaam xam-xam boo xam ne mën na yor réew, te Yàlla may na ko ak dal, te may na ko muy nitu jàmm, parce que nit ki dafa war a nekk nit ki xam ne ku mën a yor réew la, parce que nguur boo ko yoree war nga nekk nit koo xamee ne da ngay baale, di jéggale, di jéllal. Te Karim lépp loo xamee ne tey état bi defoon na ko wala Macky Sall defoon na ko, bàyyi na lépp, baale na lépp, parce que nitu jàmm la te ab jullit la. Fàtte na lépp. Moom li ko ñor mooy mu ñëw ci réew mi, yor réew mi, liggéeyal réew mi, jëmale Sénégal kanam, parce que nekk ci réew di fayantoo wala di xoxantoo wala di toppante, yooyu amul solo. Li am solo mooy jël réew mi, liggéey réew mi, yóbbu ko fa nga ko war a yóbbu. Sénégal nañ xam loolu. Ay fayantoog ay toppante yooyu amul solo, te Karim yooyu nekk ci boppam. Li nekk ci boppam mooy mu jël réew mi, liggéey ko, yóbbu ko fa nga ko war a yóbbu, ba nga xam ne kenn ku nekk di nga gis sa bopp ci réew mi. Lii moo ci am solo.
Ay ca surprise nar naa am ci élection yi de, waaye ñun ak yow incha allah ñoo koy ànd ba mu jeex tàkk, comme niñ ko defee. Nee naa la lépp loo xamante ne toog nañ fii nga wax ñu ko, gis nañ ko, te képp koo xamante ne jaar na suñu loxo jëflanteeg yow, am nañ ci résultat yu leer naa ñi. Moo tax lépp loo ñu wax duñ ko weddi. Ba tax na kon ni nga ko waxee, Karim Wade mooy doon président de la République, futur président wala quatrième président de la République. Loolu internet yi
Cinquième président du Sénégal incha allah,
cinquième président de la République du Sénégal. Sëñ bi, damaa tiit fi mu ne, xibaar bi kii, information bi nga ma jox moo diis ci man, ndax kenn foogu ko, waaye mi ngi noonu rek. Incha allah dañ fi ñëwaat ci yeneen jotaay mu gën a yaatu, ñoo koy ànd ak yow ba élection yi jeex tàkk. Bu Karim jëlee réew mi rek, ñu ñëwaat toogaat fii waxtaanee ko. Mi ngi noonu mbokk yi, kon sur Medina TV rek ngeen koy mën a amee ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi. Kurus gi rek la yaakaar. Mi ngi noonu, numéro yi day jàll à bas de l'écran pour yéen ñi nga xamante ne yéen a yittewoo ay service am. Fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal képp, ku ko woo rek, lépp luy jàngoro wala jafe-jafe, Yàlla na ko Yàlla suñu borom saafara. Ñu bàyyi la sëñ bi nga tàggoo rek, ñu yëkkati jotaay bi.
Alhamdulillahi lasi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wasalaamu ala man ittaba huda. Jërë ngeen jëf.
Ayca.